La du ko njëkkee. Lu tax mu naan patriote yi génn ci bitti? Moom nee na daa faral Pastef. Léegi lim naan patriote def ko, moom lu tax mënu koo def? Man loolu rek moo ma jaaxal. Maanaam lim naan patriote yi ñu def ko, moom maas mi gisoo ni mu toll nii. Bu fekkee yaramam bi du air kay, physiquement mu ngeeg doole normal, du mënu koo def.
Peut-être dalay bañ a gaañ bu dalee sa kaw.
Kii nii na ko jéem mu xool loolu, moom moo ko gën a mën. Kenn waru koo jiitu nag ci xeexu patriote yi. Dafa am xale yoo xam ne nag genre yi ñoo di ñëw di leen saraxe. Parce que ñooy ñëw di leen gëmloo ni ko wax ci Ousmane Sonko yéen a ko war a lijjanti, alors que dëkk bi am justice. Léegi xale yooyu dem def na ko sudul noonu, après ñu dajale leen ñëpp ne leen ràpp ci kaso bi, yow nga tëdd yaag say jeeg ngeen di noos. Gis nga genre yi ñoo nekkoon ci plateau yi di xabtal gone yi ñu génn ci tali bi ba faatu. Ñii la woon. Tey ñoo wëlbati ko di xabtal gone yi naan waaw justice bu réglé wul lii, di jéem a def ci booy xel yi ne mën ngeen koo réglé. Te ku ci dajale 10 nit mën naa dajale 20 nit duma la. Ku ci dajale 10 nit nga attaqué mën naa dajale 20 personnes fekk la fa nga nekk. Sifaay la. Dama ne réew mi day tegu ci justice rek.
Kon temps yi am nga mafia quoi.
Waxuma loolu de, dama ne réew mi mooy tegu ci yoon. Ku jàdd yoon justice dal sa kaw, ku jàddul yoon nag ñu balaak sa cëggal guy.
Mais ngeen jàppoon ne des fois
Mais pas di jéem a inciter. Man seetlu naa fan yii yëpp, xam nga ñoom lu ñu bëgg a dégal ci bopp nit ñi. Que kii dañ ko war a jàpp, te boo leen laajee lu mu def, lu ñu lay wax day saaga Sonko, te kenn du la génneel vidéo boo xam ne dama ko saaga. Bu dee dama koy xas, waaw lan la def ba ma xas ko? Ah, dëgg gi may wax mooy xas. Kon de dinañ ci yàgg. Ndax man heure bu génnee wax lu amul dinaa ne amul. Su génnee wax lu am nag sama yoon newu ci, ma ne am na. Bu dee loolu mooy ay saaga, maa tey. Loolu kay sama baat ci kaw, bu dee li may wax ci Sonko ay saaga la, xamal ne maa tey te du ma ko baax.
Mais est-ce que jotul yow itam nga changer sa communication, c'est-à-dire gën ko njar, mën nga wax lu la naqari, mën nga wax nit ki dëgg te mu ànd ak yar comme ni ko Serigne waxee tout à l'heure.
Man léegi man lan laa wax lu ànd ak réewande?
Ah Abdou Nguer na des fois dañ lay dégg say waxin daanaka du neexut a dégg.
Mooy lan? Waxal benn.
Man munu ma see jaar.
Xanaa di nga ci jàpp benn sax. Faaw nga jàpp ci benn ne ma ah mas nga wax lii loo xam ne nangam la ci jël.
Munu ma see jaar.
Non, kon daa amut. Bu amoon nga wax ko.
Non, am na, mais munu ma jaar utiliser mot bi di ko wax en direct.
Xam nga moom bi waxee pare topp laaj na ko, maa ngi nuyu sama grand topp. Laaj na ko, nee na ko lu mu def wala lan la. Xam nga topp, mais moom waxul dara. Da nga diw, da ngay saaga, c'est-à-dire que da ngay génn benn audio wala vidéo nga ne ah kii mu ngi nii da di saaga kii.
Maanaam peut-être worma bi ngay war a mën a am booy wax ak Ousmane Sonko doo ko am. Xëy na foofu lay waxee.
Ah, war ma force la.
Ci kilifa gu toll ni Sonko.
Respect force la laa force la.
Ci kilifa gu toll ni Sonko force la.
Da nga bind ci suñu constitution bi ci fenn fu ñu ne respect far force la.
Parce que moom mooy le premier ministre, am na ay loi règlement yu
Lu sama yoon?
Bien
ko encadré.
Lan moo ci sama yoon?
bien bien sûr.
Lan moo ci sama yoon?
Eh,
Dëgg gën a fort
Institution la, da nga ko war a respecter.
si constitution bi kay bind nañ ko fa.
premier ministre. Ma ne dëgg moo gën a fort premier ministre. Dëgg sax a gën a fort président. Diomaye bi mu fi convoqué nit ñi ne leen kaay déclaration politique générale day am, xëy na naxee mbaay dañ ay nit dañoo taxaw wax ko liñ ko bëgg a wax. Ne ko fooye nga sa kàddu, fooye nga kàddu réew mi. Ma ne respect du force laa wax. Respect da dul force.
Mais worma, pas respect, mais
Eh eh,
War ma du force.
worma bi quoi, nga wormal institution bi.
non, force la.
Da dul force.
Ab eh eh Abdou Nguer, Mohamed.
Xam nga lu tax? Da dul far force. Amul fenn.
Mais kii rappelé ko à l'ordre.
Du far force, du far force, du far force.
Respect, jox nit respect.
Du far force. Su ma neexee ma respecté, su ma neexul du ma la respecté.
Man mais ñàkk respecté nit mooy tooñ ko. Léegi boo ko tooñee da ngay am ak problème yoon.
Ma ne dama koo tooñul nag.
Waaw, loolu laa la wax léegi.
Wax ji ma déedéet du ñàkk du tooñ gi de.
Déedéet, ñàkk a respecté nit
Déglul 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 maay wax. Kii da ne ni may waxe ci moom naa wor ma wax ji, ma ne ko du far force. Nu ma neex laa koy waxee.
Mais par force la en tant que premier ministre.
Lu tax?
c'est par force.
Ah, léegi premier ministre obligation la di wax dëgg. D'accord. Nangu nga wala? Premier ministre.
Premier ministre. Yoo xam nga peut-être yow problème mooy da
Waa xaaral xaaral dama ne premier ministre Ousmane Sonko dafa am obligation di wax sénégalais yi dëgg. Obligation loolu mooy far force moom.
bi mu nekkee premier ministre rek léegi daf leen a wax lu dul dëgg.
Ci la dëkk. 1000 milliards yaa ngi kenn ko mën a gis. Waxal rek ana 1000 milliards yi.
Mais loolu dafa am yoon pour mu génn Abdou Nguer, du xëy rek jàpp loxo Abdou Nguer ne ko kañ dama woon la ko.
Amul benn yoon, dama ne xam nga ma ne
Et en plus si tribune politique la ko waxee, dañ nekkoon en période campagne.
ah kon tribune politique loolu la ko wax.
Non, dama ne waxuma ay fen la.
Ah ok.
Dama ne si tribune politique lañ ko waxee. Xam nga peut-être yow da nga comprendre naka la politique di doxee.
Dama ne
Même li ngay wax
ah politique daal jaadu na, daal jaadu na da nga toog nga wax lu dul dëgg daal. Yow ci ma la déggee mooy politique am nga droit fen.
non, yow yaa am dégg-dégg boobu. Mais dama ne est-ce que jotul, man sama question mooy est-ce
Non non, yow loolu léegi loo bëgg a waxee politique? Mohamed, yow noo tuddee politique léegi? C'est-à-dire que lan mooy politique?
non, dinaa la jàngalaat politique après bu ñu wàccee.
Non, man su ma la déggee daal politique feni kese la. Man ngaa toog wax lu la neex te da ngay fen.
Non, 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 waxuma la fen, waxuma la feni, waxuma la feni kese la.
Non non, parce que xam nga lu tax, xam nga tax, xaaral xaaral xaaral. Boo ñëwee nga ne en tant que sénégalais yéen man gis naa nangam.
Waaw
Sonko waxul dégg naa de. Waxul gis naa tamit de.
waaw waaw, am na kon.
Fekk naa laa wax.
Mais léegi yow fekk naa bi pour kan lay waxal ak lan moo tax mu wax ko?
Nee na kas nee na suñu alal lañ sàcc làq ko ci benn compte mu toll ci 1000 milliards.
Noonu la ko waxee.
Waaw. Parce que nag 1000 milliards kenn mënu koo liggéey ci régime Macky Sall bi ñu fi nekk. Macky Sall sax mënu koo liggéey. Ku ko am da nga koo sàcc. Parce que Ousmane Sonko moo ne fonctionnaire bu am milliard da nga sàcc nga. Moo ko wax. Waaye gis naa fonctionnaire bu am xaaju milliard donte amagul milliard mais am na xaaj. Te jeexalagul sax kii am retraité gul. Kon bu fa yàggoon mën na am lu ëpp lu mat milliard. Waaye moom nee na fonctionnaire bu am milliard da koo sàcc. Kon nag 1000 milliards moom compte kuñ ko fekk Da nga koo sàcc.
Waaw, mais moom lo ci logique boobu la ne.
Waa, xaaral, xaaral, xaaral. Léegi nag ba mu demee ba fekk ko fa, obligation la am. Ak Sénégal gi ni ñu toll, yaa ngi dégg commerçant yi sax ni ñu seen subvention yi ni ñu ko dagg, yooyu yëpp bourse yi fayuñu ko, dëkk bi am problème xaalis, nga fekk foofu yow obligation nga am jëli ko, parce que dadul dëgg nag. Mohamed, nañ wax wax ji.
Waaw, mais est-ce que duñ bàyyi ba haute cour de justice taxaw ñu soog a xool?
Haute cour dara.
Non non, te Mohamed, loolu sax bu amoon.
Xam nga loolu, xaaral, xaaral, xam nga loolu amul.
Ah,
Léegi nag yooyu ma naan amul, bu dee nag ay saaga lañ ko jàppee, déet sa waay la ma waxoon Jomaay laay wax Sonko de. Soo bëggee daal foofu joxoñ jant bi fenk fa, joxoñal penku. Man fi neen foo joxoñ fu dul penku, boo ne jant bi nii lay génne, ma ne du dëgg, nii lay génne, penku lay génne laay wax. Te yàgg yàgg nag fi ma joxoñ lay génn. Moo tax ñoom maas yi daal nañ noppal seen bopp te dem sawi te tëddi.
Gis nga benn ngi noonu. Xam nga lii jekkul ñu koy wax ci télé.
Waaw, nañ noppal seen bopp dem sawi te tëddi. Dama ne nag kii li ma ko bëgg a wax sax damay rus ñi seetaan de, mais kii li ma ko guuxaloon pour wax ko, amaana damaa dem ba ci biir ma ne naa bàyyi mu sedd, parce que kii waruma mel ne moom.
Mais bu ma lay wax worma bi, est-ce que tamit jaaduwul? Xam nga Pastef boo xoolee ay kilifa ñoo fa nekk, ñoo fa bokk.
Yaa leen def kilifa de ci yow, waaye loolu say wax la.
Non, parce que am na ay kilifa, am na ay kilifa yu man leer na ma ne yow leer na ma ne am na waajur bu bokk ci yow bu bokk Pastef.
Non, non, buy votel Pastef, mais pas ñu déedéet, mën nañ leen votel mais pas ñuy def seen yëfu golo yi.
Waaw, am na. Waaw, mais loolu la, mais da nga ne Pastef, mais des fois da ngay toog, pardon ma yeggal sama question, des fois da ngay toog ne Pastef ñi leen gëm ak ñi leen di voté lépp ay xar lañ, ay bëy lañ, est-ce que loolu war ma la tamit?
Xam nga dama ne waaw, non, dama ne man waxuma loolu, waxuma ñi leen gëm ak ñi leen votel. Sama Yàlla toog fii wax ma wax république.
De mais da nga laaxaale ñëpp.
Non, non, dama ne ko yéen, dane ma receveur nga, ma ne ko yéen ay xar ngeen, wax ji jeex.
Non, des fois da nga ne xaru Ousmane Sonko yeeg képp ku bokk Pastef xar nga ak doo xalaat ak yooyu, xam nga du war ma.
Mais xaaral, xaar rek, waaw, les moutons là, waaw, parce que xam nga nit ki, xam nga nag dama lay wax nag ñaar yi moom ku ko wax yow doo xar sax, xara la gën. Diw bu tëddee sama yaay bëgg naa loolu, ku ko wax mbaam nga, te am nañ koo dégg ñu koy wax Pastef.
Mais yemale woo ko ci wax loolu, yemale woo ko ci ku wax loolu.
Waa, xaaral, xaaral ma ñëw. Nit ki bu nee diw lu mu wax du ma xool, du ma lijjanti, dama naan dëgg la, te muy nit ni yow, boo ko waxee yow dof nga.
Mais yow yooyu ñooñu tane woo leen.
Waa xaaral, waa bàyyi ma, maa leen tane fuuf, parce que man loo ma wax dinaa ko vérifier, loo wax dinaa ko vérifier ba xam.
Déedéet. Non, danga may laaj. Non, xaar ma ñëw. Xamul tax tane woo leen Abdou Nguer.
Voilà, tanew ma leen sax, dama leen a gën, parce que nit ku jël yaayam bu ko jur naan boo ko tëddee bëgg naa, mais kooku du nit, kooku mbaam la, kooku du nit, mbaam la.
Tane woo leen, gënoo leen. Non non, Mohamed, tanewu leen, gërëmu gënu leen. Xam nga lu tax?
Kuy julli ci deru nit, maanaam kuy julli ci photo nit.
Ki taxaw ne xooluma, lijjantiwuma lu gaa yi bëgg, loolu laa bëgg.
Wale dama ne
Yow kookoo la tane. Parce que yow toog nga si télé nii nga ni carrément man bëgguma Sonko, dama ko bañ, lu mu def sama yoon nekku si.
Waaye
Kon kay yow tane woo ñooñ.
non, waa man am naa raison bu tax ma bañ ko.
Waxoo ko waa léegi, waxoo loolu. Waaw, mais ñoom itam am nañ raison lu tax ñu wax la le.
Amul benn raison bu tax ñu war a wax loolu.
Kon yow yi nag amoo benn raison lu tax nga war a wax loolu.
An kay si laaj ma ko, nee ma tax nga bañ Sonko, laaj ma koy laaj.
Déedéet. Waaw,
lu tax nga bañ ko?
Mais nit kenn du ko bañ sax.
Nay wax dëgg, bu dee wax dëgg kay du ma ko bañ. Man bañu ma nit. Ñàkk wax lu dul dëgg laa mënta supporter, c'est-à-dire que nga ñëw Sénégal gu ndóol gi.
Léegi yow ñàkk wax lu dëgg bi di ba mu nekkee premier ministre ba léegi 1000 milliards yi rek nga ci noté.
Waa xaaral, xaaral nga ñëw, waa xaaral, xaaral. Non, du lu xaaj, yow du jeex du xaaj, du jeex du xaaj. Sonko chaque jour mu wax ñu loo xam dañuy dem ba ci biir du ñu gis dara. France daal di xideen tous doo ko gis naada. Mu ngi ñëw ni ñu état à ruine laa fi fekk, mais état à ruine mën nga fi lever ay fonds yi yëpp, nga lever ko fii ci ñu lebal la ko nga indi ko.
Ah, mais dégg nga ñu ne la recette bi dafa yokk ci budget loi de finance bi.
Mais yow luy ruine, luy ruine, état à ruine mooy lan?
Peut-être ñoom seeni xarañteef moo tax, peut-être ñoom seeni xarañteef.
Maanaam man dégguma tubaab. Waaye léegi xaaral, xaaral, man dégguma tubaab. Dama ne xam nga man dégguma tubaab.
Waaw,
Léegi état à ruine mooy lan?
mooy état bu màbb fekkuñ fa dara.
Waa léegi réew mi nur na la réew mu màbb nga man réew mu màbb kenn du ko lebal.
Mais peut-être ñoom seeni ay pexe la, ñoom seeni ay pexe moo leen may li ñu am peut-être ak seeni capacité mënu leen.
Du loolu moo dul dëgg, da dul dëgg. Amuñ benn capacité, amuñu pexe. Bu ñu amoon pexe fay nañ bourse étudiants yi bu yàgg.
D'accord, d'accord.
Bu ñu amoon pexe jaaykati gerte yii di jooy jooyul kenn du ci jooyete. Kon heure bi jënd nañ gerte gi ba fàtte ne sax jaay gerte amoon na. Loolu duy pexe. Amuñuy pexe, xam nañ ni lan lañ am juuti. Te dama ne waa Pastef laa bëgg ñu noppaliku. Xam nañ nar a noppalikoo mooy ñuy wax sénégalais yi dëgg, di dox dëgg, di doxu jub. Bu ñu ko defee maa ngi ñoom duñu am benn problème. Ousmane Sonko nag heure bu xëyee wax dinaa dem xool wax ji lan moo ciy dëgg ak lu ci dul dëgg. Loolu nag bu ñu ko bañee ñu xar suuf si dugg ci, te dinaa ko def chaque jour nag.
Mais est-ce que d'autre part du la jaaxal le fait que ñu xool ne parce que li Mass Mboup wax ci kaw am na ñu koy wax ci suuf, du la jaaxal le fait que ñu singale Abdou Nguer kese et pourtant il y a tant d'autres chroniqueurs yi nga xamante ne ànduñoo Pastef et à chaque fois dañuy daw ci dal ci ko Ousmane Sonko, mais est-ce que newul ñooñu dañ koy def ànd ceeg respect ak considération bu ñuy am jëmale si nit ki ba buñ koy wax dëgg duñ ko jàll baat?
Voilà. Waaw, bokkul. Ousmane Sonko man Ousmane Sonko gisaguma ko ko respecté. Da nga koy ragal kay.
Mais gisaguñ kuy waxee comme yow ni ngay waxee jëmale ci moom.
Non, non, Ousmane Sonko kay moom ku ko respecté. Parce que xam nga lu tax respect fan lay njëkk a incarné? Respect xam fan lay njëkk a jógee? Nga naw nit ki doo koo respecté. Nit ki boo ko nawul rek doo ko respecté. C'est-à-dire que man dama lay nawloo yow Mouhamed, def daan na yow sama nawle nga. Li ma jombale sama bopp yow jombale naa la ko. Comprendre nga? Mais Ousmane Sonko ñii ne ci réew mi di wax dëgg te Yàlla rek tax, amul kenn ku nawloo Ousmane. Amul kenn koo xam ne man boog man nga ne ma jikkoy Ousmane ngay jël wecc kook sa jikko, boo ma ko defee dee moo ma ko gënal. Loolu mooy nawle nag.
Tey boo ne moon dama lay jox jikkoy Ousmane Sonko, yow sa jikko ji nga yor ma jox ko Ousmane, damay xaru man, damay dee. Xam nga dèjà rek maanaam loolu moom boo fa xaasee àgg ak nit rek munoo am ci moom benn respect.
Du yoon nag, parce que da nga nekk ci dëkk boo xam te ne état de droit la, am loi yi la tënk, moom mu nekk institution, loi yooyu imposé la par force nga war ko jox respect.
Waa loi yi loi yi moo la may loi yi ci boppam moo ma may. Xam nga loi bi xam nga loi bi lu ma wax ci Ousmane Sonko bu ko tooñ, loolu la ma wax.
Yow yemoo rek ci tooñ ko, mais da ngay tooñaale képp ku ko gëm.
Man musuma koo tooñ, musuma kaa tooñ. Wax ma rek fan laa mas a tooñ Ousmane Sonko. Ousmane buñ ko dénkutoon dara mu dem toog, yorul dara ci réew mi, man lijjantiwuma ko sax.
Yow avant muy yor dara kañ nga commencé di dal ci kawam?
Non, da doon wut si. Ba muy wut si laa ne ko bu leen ko jox suñu alal.
Avant muy yor dara.
Ñu jël dëgër bopp dem jox ko suñu alal. Ma ne leen jox ngeen ko waaye du ci def lu baax, te bañ ko ko joxee ba tey defu ci lu baax.
D'accord.
D'accord, nañu wax wax ji rek.
Léegi chapitre Mass Mboup, c'est bon.
Man fa ma taxawoon ci moom ba léegi sa ba ma taxawoon ci wax ji ba léegi laa. Waaye waa Pastef daal pour ñu noppal seen bopp, xam nga nañuy defa góorgóorlu, xam ne ñoom liñ fi wax Macky Sall yépp sax man waxaguma leen ko. Liñ fi def Macky Sall yépp man defaguma leen ko, te jomm naa leen koo def sax, jomm naa leen koo wax.
Yow mii.
Ñoom liñ fi wax Macky Sall man rus naa leen koo wax, parce que am yar nañ ma. Wekk nañ fi Macky Sall lu ne nag ci àdduna, xas nañ fi Macky. Ousmane Sonko moom lu mu desalul Macky Sall amut. Mais man genn wàllu walaat ga waxaguma ko ko, te man musuma koo sosal nag. Boo indee kaamil ma waat ci Yàlla yonent bi ne musumaa sosal Ousmane Sonko, musumaa koo waxal lu dul dëgg, te parce que rus naa ko. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax ma rus loolu? Defuma ko nawle moo tax. Munuma du ma ko sosal, parce que su ma ko defee nawle dinaa dem ba koy kii ak moom di.
Wala koo nawlawul, est-ce que tamit koo nawlawul jaadu na tout le temps nga nekk ci moom di wax tamit?
Mais du ma ko sosal. Li ñu ko dénk mooy sama problème. Et non, man Ousmane sama problème, li ñu ko dénkee sama problème. Alal ji réew mi yëpp bokk, ñu dénk ko ko, man loolee sama problème. Te de
Moom dénkoo leen ko de, Joomaay ngeen dénk, Joomaay dénk ko.
non, Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Damay caaxaan baaxut. Lii ñu ko dénk nag moom tànk mu ngi ciy loxoom, dinaa xool lim ciy def, dinaa xool lim ciy dugal, ba ëllëgee bu wàccee tamit dinaa bokk ci ñi nga xam ne dinaa ne Ousmane kat lii ñu ko dénkoon def na ci lu baax, wala lii ñu ko dénkoon def na ci lu bon.
Ok.
Wala alxasim bis bu defee lu baax ma wax ko. Mais nag damaa xamagul lu mu def.
Yow mii.
Sëriñ mii di ko défendre di militant moo xamul lu mu def, xamul lu Ousmane defagum.
Sëñ militant am la wala day wax xalaatam?
Militant am la. Sëriñ mii Pastef la far, day nëbbatu.
Da ngaa gis kartam.
Caat gis nga caat keroog li mu wax, caat li mu wax waa Walfadjri, loolu mooy dëgg. Dindi leen seen masque yi ngeen wane ne yéen da ngeen a far. Kii genre yi tamit ñoom ñoo war a dindi seen masque yi wane ne dañoo far. Te ñoom billaahi régime bi buy dugg ci guuta, genre yi ñoo koy dugal ci guuta, parce que duñ leen wax dëgg. Moom xam na ni leer na ko ci boppam ni 1000 milliards kenn mënu koo dóor ci réew mi. Moom xam na ne du dëgg. Lu tax ñemewul taxaw ne du dëgg? Parce que dafa ragal, dafa ragal gaa booy xas ko, dafa ragal booy saaga ko, dafa ragal tàppet la. Man nag du ma ragal, moom nag ragal la. Justice bi ragaluma. Dafa am léegi yow xanaa justice léegi day def benn mbaalam rek, lal mbaal ci mbedd mi, bu ko rombee mu jàpp mel ni kuy raafal. Xanaa raafal sax boo raafalee bu subaa ñi amul carte d'identité fay 3000 dem, ñi am carte d'identité dem ñibbi ci guddi gi. Xanaa sax raafal dañ ko defee, mais xanaa doo fekk toog rek nga nekk di mbéb mbéb di sonal nit ñi comme ça.
Mohamed, Abdou Nguer waxam bari na lool.
Yow da ngaa far, da ngay assumer ses responsabilités, da ngaa far.
Non, waaw, wuy ma. Man
Yéen waa Pastef seen ñaaw jikko gi ngeen war a ba.
Mohamed,
Voilà.
Oui.
xam nga man samay wax day leer naññ.
Oui.
Man sama par nëbbuma ko ci àdduna bi. Mais da nga may laaj fan nga far.
Fan nga far?
Man ci dëgg laa far.
Barki Yàlla Pastef nga faral.
Je défends la vérité.
Voilà, Pastef nga faral.
Je musuma défendre Ousmane Sonko. Xam nga lu may défendre?
Ci nga dëkk.
La vérité.
Yow da ngaa xam dëgg.
Man dama xeex Macky Sall ba mu dem. Lépp teg ko ci dëgg.
Da nga koo bañoon. Macky Sall rek nga bañoon.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Voilà.
Dama ne la Abdou Nguer, xam nga seen propre erreur mooy
Macky Sall nga bañoon sëriñ. Macky Sall nga contrôle bañ ko,
Waaw, may ko
non,
bëgg
mu yeggale,
musuma non,
Sonko.
ñu daaneel foofu après tijji yeneen poñ.
da ngay déglu ma wax.
Bu fii moom sëriñ du ma nangu mu ñuy gëmloo naan dëgg laa far. Faroo dëgg, Pastef nga far.
Dama ne la,
Parce que 1000 milliards yi amoo audace ne du dëgg. Xam nga ni du dëgg.
dama ne la li mu wax, dama ne la li Ousmane Sonko wax laa gëm.
Lu tax doo ko wax?
Pour mu leer ci 1000 milliards yooyu, xam nga Mouhamed dafa laaj laaj bu am solo. Abdou Nguer moo tax mu bëgg ñuy waxtaane ci xel ak xalaat.
Yaayooy.
Ci xel laa bëgg ñuy waxtaane.
Te jël chapitre ba parce que du arrangé waa Pastef.
Waa dama ne la 1000 milliards yooyu mu wax, yow da nga mën a taxaw firnde ni fii mille milliards yi amut.
Amul.
Waa dama ne la, est-ce que bu fekkee ne 1000 milliards yooyu mu wax am na, day dem nii rek sëq ko nii sib compte rek ñëw indi ne 1000 milliards yaa ngi noonu?
Na mu def Lat Diop kay na mu def Lat Diop la war a def ko dug ko luubal 1000 milliards yi.
Tu as vu? Mais bokkul.
Lu tax bokkul?
Tu as vu?
5 milliards ak 1000 milliards du lu ëpp.
Dama ne il faut nga déglu li la Mouhamed di laaj.
Ana borom compte bi laa wax fu mu nekk?
Abdou Nguer, affaire yi du bëri wax de, wax ci xel la ak xalaat.
May ko mu
Waaye dimbali leen nit ñi, may leen nit ñi jàmm yéen tamit.
Est-ce que yaa ngi dégg? Man moom boo jàkkaarloog man na ngay am yar am teggin, parce que li ma lay wax man day dugg automatiquement sa biir bopp bi. Man ay argument yu leer laa lay tegal.
Ay reetaan nga ma def sax.
Tu as vu? Yow dama lay wax ni te dama koy répéter, Abdou Nguer, yow da ngaa war a dem wuti leneen loo def lu dul chroniquer, parce que xamul ndax Xam nga lu tax? Chroniqueur bu toog di wax xalaatam ci réew mi, ñi nga xam ñoom la Yàlla dogal ñu yor réew mi, nga ni bugguma leen, dama leen a bañ. Yow boobu la sa mission jeexee, boobu nga war a dem toog jàpp sa njàmbur. Tu as vu, boobu nga arrêté nekk chroniqueur. Ñun ak lu mu métti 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 métti, bu ñu gisee lu ñu war a décrier ci gouvernement bi ni muy doxee, daañ ko def. Mais yow da nga ne musoo gis lu Ousmane Sonko def ci lu baax.
Yow wax ma ko.
Non, dama ne musuloo gis lu Ousmane Sonko def ci lu baax.
Léegi yow doo ma ko wax, yow mi faral moom.
Te Mouhamed, gis nga ñii li ñuy def, c'est très dangereux.
Ah, man de.
Gis nga seen principal objectif, xam nga mooy lan? Xàjjale ñaam ñoom ñaar. Kii da nga koy dégg ci plateau mu di tagg Jomaay.
Man.
Mais moom bëggul Sonko.
Serigne Dioum.
C'est vrai.
Man Jomaay.
Mais Jomaay lu ne ngeen koy wax.
Man mi.
Yéen moom pour yéen Diomaye baax moom.
Ah, muumin Lu ne ngeen koy wax, muumin laak.
Man de day Waa, xaaral xaaral.
Mais wax ngeen ba tàyyi Jomaay muumin la.
Non, waxal ak ñeneen ñi. Man dama ne man Jomaay bu defee acte bu baax, ma ne baax na. Su defee safaan ba, ma ne safaan ba. Sànq loo ma laaj de, boo loo ma laaj, waxuma la Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Kon xam man newuma ci logique gu ñoom, parce que ñoom ñaare yam. Aucun respect. Est-ce que Sonko sax tanewul Jomaay pour le moment? Waa si, pour ma wax la, parce que Jomaay lañ jox signature yi, jox ko décret yi. Bu dee Sonko koy influencer muy def naka sudul noona, loolu Jomaay la. Bu dee Sonko mu day woote assemblée, nit ñi war a wuy ji, Sonko tax mu xëy ne bu leen demati. Loolu Jomaay la engagé.
Gëmal sa bopp. Dama ne la nga gëm sa bopp.
Man lijjantiwuma ko.
Alors justement ñu
Gis nga ñaar ñi nga may wax, ñaar ñi, Sonko muy Sonko muy Jomaay, ñaar ñi nga may wax.
Xam nga lu ma lay conseillé, nga gëm sa bopp.
Xoolal, ñaar ñi, gëm sama bopp ma indi fii. Yow mi yaa gëmul sa bopp nag sëriñ.
Gëmal sa bopp.
Xam nga dox gëmul sa bopp. Yow waatal naa la ci su ma la joxoon fii nga jàpp ba set teg kaamil alxuraan, doo waat na 1000 milliards yi dëgg la. Ñeme woo ko wax. Yow xam nga ne Sonko li mu opposé ba ni muy yore, ni muy gouverner.
Mais nan laay waxee dëgg la wala du dëgg te ñu ngi ci procédure bi?
Parce que xam nga ni du dëgg Du dëgg.
Mais ni ngeen agité woon ci problème mu 94 milliards te histoire da ko mujj jox dëgg.
94 milliards sax du dëgg. Loolu tamit du dëgg, ndax 46 milliards ne woon na xam na compte bi mu dugg, assemblée woo ko, mu nga nee ba tey wuy jiwul assemblée ba tey ba suba.
Mais fan la mujjee? Cour des comptes lan la ci wax?
Dara dara la ci waxul. Cour des comptes waxu ci tous. Plainte ba mu dugaloon dañ koo débouté. Dama ne nañ bàyyi suñu xel yi ñuy coxotaan. Sénégal dañoo xam, ma ne Sénégal li koy doxal ñëpp a ko xam. Munoo fee am benn compte dugal ci 1000 milliards, munoo fee am compte boo def 46 milliards ab banque fii ci réew mi mun ta ne. Ko banque boo ko dugal
Mais moom précisé wul, waxul ci réew mi la wax wala faneen la.
94 milliards yi ci réew mi la wax. 46 milliards yi wax ne na xam ne ban banque lañ ko dugal, xam na numéro banque bi. Journaliste yi ne ko kaay won ñu ko, mu lànk. Waa assemblée ne ko kaay won ñu ko, ñu dem jëli ko, mu lànk. 1000 milliards yaa ngi mu waxati ko. Sénégal am problème mu xaalis, ni mu def ba jàpp Lat Diop dugal ko ci kaso bi, sëriñ, noonu la waroon a def.
Moom moo dugal Lat Diop ci kaso bi.
Ah, moom moo waxoon su ma ñëwee dugal ko ci kaso bi, ñëw na dugal na ko.
Non, ndax moom moo ko dugal ci kaso bi?
Moom la kay, parce que moo ko waxoon, moom moo taxaw Géejawaay wax ko. Dama ne fi may jeexale, dama ne.
Waaw.
Non, yow kay da ngaa war a jeexal.
Li gën a gaaw Li ma gën a gaaw, parce que li may wax day tàng sa xol bi.
Non, man li ngay wax dama ko xamul. Man moom Comprendre ma li ngay wax.
Waaw, doo ko mën a xam. Yaa ko gën a xam, da ngay tay tayloo.
Li ngay wax xaw ma ci dara.
Bu ko xam. Dama ne ni mu def ba Lat Diop dugg ci kaso bii ndax problème 5 milliards, nangu nga, mais mënoon na téye borom compte bi ci boppam. Moom balaa daraa xew da ko waroon a téye, ñu teg ko ne.
Boobaa day jalgati yoon, Abdou Nguer.
Kon Lat Diop daa jalgati yoon, d'accord.
Est-ce que benn la?
Lu leen wut 5 ak 5 ak 1000 lu ëpp.
Non, mais cas de figure yi.
Yenn cas de figure? Yow yaa dox ba fekk alalu réew mi ñu luubal ko, dugal ko ci compte mu nekk 1000 milliards. Yow yaa ko gis. Ousmane nee na ñoom dañ ko faa fekk, c'est-à-dire que dem nañ ba fekk xaalis bi mu tegu. Mohamed, lii kay lu leer la. Dem nañ ba fekk xaalis bi mu ngi tegu ci compte bi, c'est-à-dire que amul laam-laamee. Xam nga compte bi, xam nga banque bi, xam nga numéro compte bi, xam nga ki ko fa dugal. Léegi ki ko fa dugal moom waru rëcc. En attendant heure bi ñu ngi ko waroon a téye en attendant, wala ñu téye passeport am, ñu ne ah, compte bi diw moo ko moom. Nangu nañ passeport am. Xaara xaara xaara, diw moo moom compte bi, nangu nañ passeport am, moom kat mënul génn réew mi moment bi, ndax ñi ngi xool ndax fan la jëlee 1000 milliards yam déet. Heure bi ñun foofu lañ tolloon na nguur gi, transparence.
Transparence am na solo. Alors ñu ngi woon ci chapitre bi nga xamante ne moom la ñu jagle woon kii di Mass Mboup, Abdou Nguer.